Cey Sénégal, sa doomi réew buñ jàllu ginnaaw di perte ay valeur yu sell. Bu ëllëgee ba Yàlla buur teewal nu, ndax bari ay vie dina ñëw leeral nu. Ñii di fi bàkku tey xëccoo naa man mii maa ëpp vie, lay ndam du lii waa réew mi. La jar di xeñte mooy asib yooyu qur'aan yu takk yoo durus mu sax bul caaxaan. La jar di xeñte mooy zikkar ci Yàlla, mbaa julli jox ko Moustapha muy jolli, mbaa sax nga weet di tuub nu far say bàkkaar, te fuñ netteet ko foofa yow bul fay jaar. Ay jàpp leen te bàyyi leen, boo jàppee Yàlla te bàyyi àdduna kay lëmbe. Ku yewwul te xool mbiram nafar ko, seytaane yey ko fop këram dëkkal ko. Faramason yi fii nu gas ba max nu, buñ moytuwul danañu suux diigal nu. Jullit ngoram jomam bu dee ab xaalis, fu mu ko fekk gaañ ko kat war naa rus. Jullit ngoram jomam bu dee ab xaalis, fu mu ko fekk gaañ ko kat war naa rus. Te diine ji la tax nu ñëw man cee jot, gaañ na ko xeex buñ leen royul war nañ kat. Waat naa ci Yàlla dee ngi ñëw kuy caaxaan, ba mel ba yaay defeenu mbaa nga jaaxaan. Yow ku la neex mbaa fu la neex nga sopp, teewul malaaka lii nga jëf lay topp. Yàlla na nu jub ku dëng fu mu xëy jaar yi, fu mu wiiri jaar fa buñ ko gis ca ndaar yi. Yàlla na nu jub ku dund